Asalaamaaleykum, man la Kardiata, dellu si waat fii ci sama waañ, Kardiata's Kitchen. Tey nag recette bi ma leen indi, dama ciy soxla sama soosu pesto. Man nag damay defar sama pesto sama kër, moom laa leen di woon tey nii ni ma koy defaree sama kër. Balaa ñuy tàmbale suñu recette bi ma leen indil, damay tàmbalee saaf rek gerte bi may soxla pour sama pesto bi tey. Bari na ay façon nag yoo mën a jëf defaree pesto, wante man gerte bi laa ci taamu tey, te dinaa leen ko bindal ci description box bi. Léegi nag bu ñu paree saaf suñu gerte bi, dañ koy teg mu sedd, ñu jublu ci suñu basil bi, muy suñu ngun-ngun. Man nag li may def mooy damay baxal ndox ba mu bax, jël ngun-ngun bi def ko ci ay 5 secondes yooyu, génnee ko, dugal ko ci glace. Waa damay bëgg mu xaw a lax tuuti balaa ñu koy defar. Moom lay defar nii, bu ma paree def ko ci glace bi ngeen di gis nii. Bu ko defee mu sedd, mu arrêté togg bi. Léegi ñu dindi suñu ngun-ngun nag, lal suñu paper towel. Dañuy jiital serviette waañ ci suuf. Léegi nag dañuy nal ndox bi ba mu jeex balaa ñu koy tàmbalee defar. Léegi nag dañuy gratter suñu parmesan bi. Boo koy defar nag, bu la neexee yow nga jënd bu ñu gratter ba pare boo bëggee lu gaaw. Léegi nag gratter nañu suñu fromage bi ba pare, dañ koy sotti. Léegi nag ci gerte bi lañuy tàmbalee, ñu def ko ci machine bi. Ñu def ci tamit suñu laaj, ndax moom lañuy wolandoo. Suñu gerte beeg suñu laaj bi nag mokk na. Ngun-ngun bi lay dagg nii, ndax boo ko defee ci ndox bu tàng bi day tuuti. Moom lay dagg ak ciseau bi, comme dama ko doon nal moo tax mu dankalikoo nii. Dama koy daggaat rekk ak ciseau bi. Ñu def ci xorom ak suñu poivre. Dinaa leen bindal yépp nag bu ñu paree ci description box bi. Dinañ ci def tam suñu dawlinu olive. Léegi ñu tëj suñu machine bi, walaat ko nag ba mu mokk. Macha Allah, gis ngeen suñu pesto bi nu mu rafetee, couleur bu rafet la am, ba pare xet bu neex lay xeeñ, te dafa neex torop. Lu la neex nga boole ko ak moom. Léegi dañ ciy def suñu parmesan bi, ñu walaat ko tuuti rek. Dinaa leen indil sama yeneen recette yoo xam ne pesto laa koy booleel. Boo leen gisee, am na mburu bu ma defar nii, mooy pita bread bi, moom lañ ko booleeloon. Lu bari daal mën nga ko ci boole, mburoog lu nekk, dafa neex ci lépp. Mën nga ci defar pizza tamit. Mu ngoog, tey nag ci sama benn ci sama recette yoo xam ne pesto bi laa koy booleel, moom laa leen di won tey nii. Ñu tàmbali nag. Suñu pooju ginaar bu amul yax lañu raxas ba mu set, mariner ko ba mu saf. Dañ koy saaf nag ba mu dooree. Reer bu gaaw la, boo raxasee sa ginaar ba pare moom, togg bi 30 minutes sax du la ko jëlal. Reer bu neex ngay am foofu. Bu la neexee tamit mu nekk sa añ. Dama wàññi sama gaz bi nag, ndax dama bëgg mu togg ba ñor, ndax duma ko ñulug, vapeur bi ak ndox bi di génn ci ginaar bi moom laa koy toggee, ndax boo ko daggee nii dafay gaaw a ñor. Waa gis ngeen ko noonu, mu ngi commencé di génnee dooreem. Léegi nag dama ci dolli sama épices yi, moom laa leen di won nii, te dinaa leen ko bindal incha Allah bu ma paree vidéo bi. Sama haricot bi nag dama ko jëndoon, raxas ko ba mu set, congelé ko, moo tax mu congelé nii. Waaye yow boo amee haricot bu frais mën nga ko utiliser tam, yépp benn la bu paree.
Haricot bi nag dama xaar ba nga xam ne ginaar bi li ci des pour mu ñor bariwul, ma ko ciy door def. Comme dafa am tuuti ndox ndax dafa congelé, dafay gaaw a ñor, waaye bu frais bi mooy xaw a gën a yàgg tuuti balaa muy ñor. Sama nokkas laa ciy def nii. Boo amul nokkas rek, yow nga dolli say épices, nga def ci laaj ak yooyu. Ginaar bi dañ ko mariner ba pare, soxlawul épices yu bari. Gis ngeen ko noonu, suñu pesto bi lañ ciy def noonu. Gis ngeen couleur bi nu mu rafetee, macha Allah. Pesto bi nag yaay xool yow noo ko bëggee. Boo bëggee mu bari ci, nga def ci lu bari, ndax ñun dañuy bëgg buñ koy lekk di ci sentir soosu pesto bi. Recette bi nag bu ma koy togg, tomate cerise bi laa ci taamu. Danga koy jël xar ko ci digg bi rek. Gis nga ni teeluma ko ci def ndax bëgguma mu togg mu ñor torop. Léegi moom lañ ciy def, yëngal, nga ñam nag ndax sa xorom ak sa poobar ak yooyu doy na. Man moom gis ngeen ni defuma xorom ndax épices yi dafa am xorom te ñun bëgguñu xorom bu bari. Waaye yow boo bëggee xorom danga ciy dolli rek, nga ñamal sa bopp noo ko bëggee rek. Bu safee baax na, bu saful nga dolli. Bëgg naa nag ngeen essayer recette bi, oyof na, neex na, te bu la neexee sax nga lekkee noonu sauce bi rek ak ginaar bi. Ñun moom dañ ciy def ñànktang tey, xale yi dañ koy bëgg a lekk ak ñànktang. Gis ngeen ko noonu, suñu reer pare na. Faatu moom daa yàkkamti ba nanguwul xaar sax ma yekk reer bi. Ma leen di jaajëfal nag tey ci seen temps bi ngeen jël seetaan vidéo bi. Ngi bu leen di fàtte nag di partager, di like, ngeen di abonné tamit fii ci Kardiatas Kitchen. Ba beneen yoon ak beneen recette. Jaa ngeen jëf.